وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Sama kàddu li ma baaxoo di tàggatoo fépp rek mooy nan wàcc internet beeg sàggante bi te dem jàngi.
Dëgg la, delluwaat ci téere yi.
Nanu wàcc internet beeg saagante bi te dem jàngi. Temps dafa cher, al waqtu sayfun fa in lam taqtaahu yaqtaak.
Al waxtu dayixun, temps bi dafa xat te gàtt.
Maa ngi wax sama bopp ak ñi tolloog man génération. Noonu wàcc internet bi. Xëccoo gi mën naa ñàkk, diw du ma yilif, diwoo ma yilif. Sëñ Fallou nee na gannaaw ba dañ la yilif, yow jarul xeex ak xuloo.
Wallaay.
Bu nu jàngi jee rek, ku ne da nga ormal sa bopp, te ku ormal sa bopp ormal kilifa ku mu mën a doon.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni mbëru làmba nekk ci xolam, nan ko ko nangul.
Dëgg la.
Ndax am na koo xamante ni ñamu taf ca néegam ñëpp du ñuy jullit, te passion moo ko booleeg ñooña, imma ñuy basketteur wala ñuy footballeur wala ñuy leneen ak leneen. Nanu nangul nit ñi seeni bëgg.
Seeni bëgg-bëgg.
Ki bëgg Ousmane Sonko, nan ko bàyyi
ko bàyyi mu bëgg Ousmane Sonko. Ki bëgg keneen
Bu nu laal pas-pasu kenn. Ki bëgg Macky Sall, ñu bàyyi ko mu bëgg Macky Sall.
Dëgg la, Sëñ Fallou, foofu la réew mi toll.
Bu ku nekk respecté
sa choix bopp
rek, coow du am. Mais nanu nangul nit ñi seeni bëgg-bëgg.
Choix.
Gannaaw ba yow bëggoo Ousmane Sonko, bul wax ci moom lu ñaaw.
Bul wax ci moom lu ñaaw.
Moom it gannaaw ba bëggul Macky Sall, bu mu wax ci moom lu ñaaw.
Dëgg la.
Su yooyu yëpp jàllee nag, ñii Yàlla ber ñu jiital leen ci kanami lislaam, nan leen ormal, ndax ku Yàlla jiital, ku ko jiitu juutu.
Barke Borom Tuubaa, démb rek laa ciy leeral benn vidéo ci sifaatu saadixil muridin bi ixtisaar. Ma ni
Damay dégg sax ñu naan am na ñooñu seeni pas-pas yàqu na ci événement yi.
Bilaay bilaay.
Déedéet, kon fasuñu ko woon.
Kon fasuñu ko woon.
Nanu ormal Sëriñ Mbay Sy Mansour, ormal sëñ Maa yi, ormal Cheikh Mouhamadul Mountakha, ormal ki fi toogal Baye Laay.
Mbàkke Bachir, Dëgg la.
Ormal kilifa yi. Xam nga ndax lan?
Tarixa yëpp.
Ku Yàlla jiital, ku ko jiitu juutu.
Juutu.
Ñii ñuy xëccool di leen xeexal, seeni pouvoir c'est temporaire. Ku fi mën a toog sa xoofi dàkk te doo fi jóge ba teg ci sa doom.
Déedéet.
Ñii Yàlla jiital ci këru diine gu mu mën a doon, seeni mbir c'est pas permanent, ndax loo gis dafay am faanin. Waaye waxtu wuñ fi jógee, seeni njaboot ña leen doon sukkal dañ leen di wéy di sukkal.
Billaay wallaay.
Dogalub Yàlla la, nanu accepter la volonté divine.
Dëgg la.
Léegi nag bu ku nekk respecté sa bopp rek, coow du am.
Dëgg la.
Ku nekk na gëm ki nga bëgg a gëm, ku nekk na nga àndal ki nga bëgg a àndal.
Dëgg la.
Waaye nag, inna alxasanaati yuzhibna sayyiaati, hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Nanu rafetal yëf yi.
Kese.
Waaw, rafetal nag mëntaam li fekk xamoo li nga bëgg.
Bëgg.
Bu fekkee ni riir gee la nga topp rek, mën ngaa saaga ba saaga sa bopp, mbaa nga wax ba wax lu ñaaw sa bopp te doo ko tey.
Doy na waar.
Kon wasalaamun ala man ittaba al huda. Jërëjëf. Maa ngi siyaar sama xarit yi nekk Bichri, sekkeen beeg mbayeen bi.
Mbayeen bi ci biir ñoo la defal ndékki lu neex le. Macha Allah, Cheikh Modou Fadal, kontaan nañ, xol sedd na lool, di la ñaanal ci barke Mafatihul Bichri, yal na la sëriñ bi defal tawféex ak taysiir, defal la mbootum xasaayit ci barke xasaayit yi, ndax kontaan nañ bu baax a baax ci ñëw gi, jàppandal gi ak oyofal gi, te xam ne moment yi ñu toll da ngeen a xat lool, ndax ñëpp leen di soxla, kenn ku ne day bëgg, waaye ñu nit ban bëggee ba tey da cee teg tànkam ni ñu foo leen woowee rek dañuy ñëw. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawféex, wéral la, yàggal la jamono, li nga bëgg ci yoon wi sëriñ bi defal la ko. Maa ngi ziar soxna Sukayna, sama mag bi, maa ngi lay ziar.
عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.